Nekkaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wuré wa dem na këng. Ku bëgg xam lu muy tekki, xoolal fi Ousmane Sonko toll. Moment fatidique la ko L'Observateur tuddee. Ubbil yéenekaay bi. Suba ci talaata ji, 16 ci weeru mai, ca la Ousmane Sonko ak Adji Sarr war a taxawee tribunal ngir leeral fa coowal mbës mi. 24 heures moo ci des, waaye L'Observateur ne nañu ba léegi kenn tane wula ci ndax Ousmane Sonko dana dem tribunal am déet. Yéenekaay bi yamu ci ne mi ngi ñuy leeral it moom Ousmane Sonko bu bañee dem tribunal ni mbir yee mën a demee ak bu demeet na mbir yee mën a demee. Ñu dem ci journal Le Quotidien, fekkaat wax ji ci xëtamu njëkk. Li ko ëlëm nee nañu mooy ba léegi xamuñu ndax li yoon wax mu di nit ki bu ñu ko waree atte ci anam bu ñu nee suba la atte bi, ki ñu war a atte dafa war a dem ci bureau greffier ba ngir wan ko ne maa ngi fi te danaa ñëw. Loolee ndax Ousmane Sonko dana ko def? Bu ko dee def, kañ la koy def ak nan la koy defe? Journal Le Quotidien nee nañu yooyu ay laaj la yu ñu amagul tont. Enquête dina kay bind nañ sagara ngi xeeñ ci procès bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Talaatay ndeer lu mën a am ci dëkk bi la suba ci talaata ji. Li yéene kay yëpp di laaj moom la enquête dina kay di laaj, mu di ndax président bu parti Pastef di Ousmane Sonko dana dem wuy ji ci convocation bu juge bi. Journal Bés Bi Le Jour mi jàppee jàpp Ousmane Sonko 24 heures chrono mi ngi ñuy xamal ne bu ñu tënkoo ci li yoon wax, obligation la ci Ousmane Sonko mu dem tey ca greffier ba. Vox Populi dañu xamal ne Ousmane Sonko ma nga ca Ziguinchor toog, ñi koy jàppal tànk di les pacifiens taxaw wër ko wër ko ndombal, fas yéene doon bouclier. Yéenekaay bi nañu gis nañu ca Ziguinchor ay leader yu bokk ci Yewwi Askan Wi yu fa dem ngir fas yéene taxaw kii di Ousmane Sonko. Ziguinchor, Réew mi Quotidien gis na ne fa la ñooñu Ousmane Sonko yi di les patriotes joxante daje. Lise ko nañu ay militants yu Pastef ñoo taxaw soppali ko ay bouclier, jëlal défense kii di Ousmane Sonko ci buntu këram ga ca Ziguinchor. Fa la ñu fàngaamu toogaanu ko ngir bañ kenn ku ko laal. Layob Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Source A mi ngi ñuy xamal ci ñetti anam yi mu mën a mujj. Benn moo di Ousmane Sonko sol aw dàllam demal boppam ci coobare boppam tribunal wuy ji juge bi. Ñaareel bi di mu mañ a dem, ñu dem jëli ko yóbbul juge bi. Ñetteel ba di demul, jëli wuñu ko waaye ñu àtte ko ak li ñuy wax ci wàllu yoon jugement par contumace. Abdou Karim Fofana ni ci Source A waxi Ousmane Sonko jarul kenn di ci duma sa doom, ne li muy wax ak li muy def du benn. Mënuta taxaw ne dafay def ak désobéissance civile, taxaw ne faalewul justice bi, justice condamné ko diggam ak Mame Mbaye Niang, mu dem di pourvoir en cassation. Ministre commerce, porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana ne bu dee moom Ousmane Sonko faalewul justice réew mi, gëmul justice réew mi, kon lan lay wuti cassation? Kàddoom yooyu moom ministre Abdou Karim Fofana, Source A nee nañu mi ngi ko yëkkati démb ci dimanche ji ci visite de courtoisie bu mu doon def ci commune bu Biscuiterie, ci xew-xew bu fa waa COJER doon def, tuddee ko un jeune un comité. Casamance ak jàmm ji ñu fay lijjanti mi ngi ci yoon ngir ant. Yëral xët mu njëkku la Sénégal. Lu ëpp 250 rebelle di ay fippi MFDC yu bokk ci el bu cakaay ne woon ci biir àll bi, journal bi nee nañu génn nañu ci àll ba, wéer seeni ngànnaay, fas yéene dakkal xeex bi, fas yéene dox ci jàmm. Libération nañu loolee xew keroog ca Casamance dox nañu ko 3 at. Accord bi am ci diggante chef rebelle Fatouma Koli ak amiral Pape Farba Sarr di ku ñu ràññee lool ci wutum jàmm ji ca Casamance, la nekk ci accord ba, Libération mi ngi ñu koy yegge. Sud Quotidien nañu Casamance ak négociation yi état bi di def ak fippi MFDC yi ngir jàmm am fa, teg nañu fa keroog ñetteelu jéego bi ñu dëgg ay jéego yu dëgër. Dellu ci L'Observateur, ab gëstu bu yaatu la def ci li ñu naan escroquerie au mariage, di ay sëy yu ñu takk ci réew mi, ay njuuj njaaj, ay tappale ak i naxe di ci am. Ci ñu ko mës a dund, am na ñenn ci ñoom ñu xëy def ay témoignage ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ci témoignage yi am na kenn ku ci xamal waa L'Observateur ne moom xale bu jigéen bi mu takk, bi mu koy takk da koo gëmloo woon ne jànq la te du dëgg. Kii ne moom benn waay moo ko takk, ba mu koy takk dafa demoon lebi 700 000 francs CFA, organisé ci réception bi, ba ñu pare ci réception ba ca la leen coow topp. Am keneen kuy wax waa L'Observateur ne moom waa ji ko takk, bi mu koy takk ñaari këyiti kër la ko andil, kër gu ca nekk 10 million lay jar, mu jox ko ko may gu njëkk, ndekete te këyitu kër yi ay faux papier la. Keneen ku def ay témoignage jëmee ci escroquerie au mariage mi ngi xamal waa L'Observateur ne moom waa ji ko takk ngir mu nangu woon koo sëyal, waa ji da koo diggoon ne bu ko takkee dana ko wutal appartement yóbbu ko France, bi mu ko takkee dara amu ci.
Seen agence de
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.